Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téere Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanul sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii di Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ciy abonné ngir buñ dugalee naafile yi ngeen mën cee jot, ak mboolem yi am njëriñ yi fi am ci bëccëg weer wi yëpp ngeen mën cee jot. Naafila guddik fukkeel ga ak juróom nag, juróom benn rakka la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, ak idaa jaa nasrullahi ba saar wi jeex benn yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex 35 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def dees na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mu mos a def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil aw yiw, te xaraf bu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ci aljanna. Mel na ni it ku lele mbooleem xeeti yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Boo defee kon ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu nanguñu sunu koor ak sunuy jaamu Yàlla ci barkab Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أولئك هم الخاسرون.